Salaamaaleykum, salaamaaleykum la famille hip hop Galsen, salaamaaleykum culture urbaine, salaamaaleykum Sénégal. Waaw, rappeur Ibou Fass di wax ak yéen. Gis benn affaire bu nice boo xamante ni vraiment suñu benn mbokk rappeur moo ko def, muy Dip Doundou Guiss. Donc muy benn affaire boo xam dañ ko war a apprécier, ndax vraiment gis nañ li mu def Grand Yoff. Waaw, ñu di ko féliciter ba pare di ko ñaanal lim si jublu, Yàlla na ko Yàlla defal, Yàlla na ko Yàlla yombalal, Yàlla na ful ko. Ndax waaw, waa Grand Yoff gis nañ seen bopp. Donte man Fass laa juddoo, Fass laa yaroo, Fass laa dëkk, mais maa ngi évoluer Grand Yoff, am naa fi 20 et quelque ans. Donc vraiment, te lépp si Grand Yoff la, lépp si Sénégal la, lépp mouvement hip hop bi la, famille bi la. Donc vraiment lii war nañ ko apprécier pour ñeneen ñu ko gis tamit, buñ ko mënee tamit ñu def ko, parce que yàqu ci dara, wax sa baaxu moroom yàqulu la dara. Te man moom nii laa mel, su ma gisee affaire bu nice, vraiment j'apprécie, ndax kenn moomu ma. Waaw, te man ci digg bi rek mi ngoog. Donc di leen wax ne aussi gëj nañ, soxla nañ ay solution, parce que ñi ngi wax ay waxu chloroquine, ñi di wax ay artémisia. Donc soxla nañ ay solution yoo xamante vraiment ñu dimbali si suñu population bi pour ñu faju maladie, ñu faj leen vite fait, ñu ñibbi seen kër, Covid bi jeex fi tàkk, macha Allah. Donc di ñaax ñëpp ni soxla nañ ay solution, képp ku am xelam, ku ci am leneen ak leneen tamit def si sotti seeg def si la. Di ne Dip Doundou Guiss, ñu ngi lay ziar, geste bi rafet na. Ibou Fass la di leen bëgg up, respect, jaajëf.